IGFM, di la wax nag nga nuyoog internet yi lay seetaan.
Waaw, salaamaaleykum Mame Fama, maa ngi nuyu waa IGFM yëpp, di nuyu waa TFM, ah di voilà, di nuyu waa Mbour, ah waa Sénégal, département de Mbour, commune bu Malicounda. Voilà, di nuyu sama village Warang quoi.
D'accord, donc ñu gis nga génne benn mixtape bu six titres, nga tuddee ko Ndogalu Yàlla. Lu tax Ndogalu Yàlla?
Waa, Ndogalu Yàlla, bon, parce que dañu gis ne àdduna lépp lu fi am rek, muy bànneex wala muy nakar, Yàlla suñ borom moo ko dogal. Ba tax na ñu jël voilà mixtape bi, voilà, tuddee ko Ndogalu Yàlla. Mu am ñaari xar kanam, ñaari visage yu différent, benn bi day jooy, benn bi di reetaan. Loolu dañuy wone ne juste dans la vie, des fois am na bànneex, am na nakar, waaye lépp lu ci mënti ñëw rek, nañ xam ne Yàlla suñ borom moo ko dogal. Surtout nga gis ci 2019 bi ñu génn ba ci 2020 bi, 2021 bi, lépp ay naqar la, des fois bànneex am ci, waaye lépp naqar sax moo ci ëpp. Comprendre nga? Te li ci gën a doy waar, dañoo composé benn six titres bi nga xamante ne ni ci 2021 bi ñu nekk dafa wuy si 2021 bi, parce que boo gisee yenn problème yi am, parce que am na benn titre bu tudd comme si da nga doon xeex. Lan nga doon xeex? Da nga doon xeex pour nit ki nga xamante ne ni moo ngi ci yoon, da ngay xeex pour dagg tànkam, wala da ngay xeex pour yow sa intérêt personnel, wala da ngay xeex pour intérêt commun. Comprendre nga? Wuyu si na ci 2021 bi. Am na fu may waxee lu ma koy wax, am na fu may naan xam nga rek jigéen ak pexeem du rëbb di sooy, jaral na ko def, jaral na ko jooy, du rëbb di sooy, jaral na ko jooy, jaral na ko def lu ne ba aras yëngoo. Kon wuy si na ci 2021 bi ci ay affaires yu bari quoi. Voilà, junj doy na borom xel nag.
D'accord, donc mu nekk comme image bi ni nga ko waxee. Côté bi di ree, côté bi di jooy, mais image bi boo ko xoolee, ñenn ñi ñu ngi leen sax dafa xaw a franc-maçonnique.
Waaw, am na gars yu bëri nee nañ gars yu bëri bu ñu xoolee réalisation bi, surtout sama boor boobu, buñ ne am di kan moo la jàppale ci projet ba nga def lii, bu ma ne man kese la ak sama gars yi, dañuy naan non, xam nga rek, waaw, am na ñu nekk ci ginnaawam quoi, ndax affaire bi. Non, même pas, non, même pas. Voilà, di si sant, di si gërëm, voilà, sama gars yi, staff bi, sama ménager Demba Sène, sama coordonnateur Lay Bam infographe, moom moo job affiche bi quoi. Vraiment mu nekk ku xarañ, vraiment di ko sant, di ko gërëm. Man ak moom ñoo ko jobandoo, ah dañoo toog nii rek, ma xalaat ne ko booy, comme dañoo def Ndogalu Yàlla, léegi Ndogalu Yàlla bi foog ñu am luñ ko méngaloo wooy quoi. Mu ne ma ne ko léegi dañuy def ñaari xar kanam. Bu ñu defee ñaari xar kanam, benn bi day jooy, benn bi day reetaan. Ma dof dof lu def lu tout, gars yi naan ñoo ngi naan ndox la, ay ndox laa toqal nii, xam nga affaire yooyu. Mais def naa lu tout ba créer jooy daal. Loolu moom sama mbir la. Voilà, créer nag ñàngal ku nga xam ne dafa mer, parce que kooku moom ci nakar la ne, kii nii ci bànneex la nekk. Moo tax ñu andi ni Ndogalu Yàlla bi quoi. Sama gars yi nag ñoo si jàpp, wax dëgg fa Yàlla. Bon, c'est un peu, voilà, franc-maçonnerie, waaye bon, voilà, ñun jubluwuñ ci woon loolu quoi.
D'accord, da ngeen ci jublu woon juste lancer message et tout. Donc yan thème nga développé ci biir six titres yooyu noonu yaa ngi doon commencé doon ko développé ci sa présentation?
Voilà, comme li nga gis sànq rek, mooy lu ma koy wax. Am na Luy sa xeex, am na Taalibe featuring ak OMG, am na Sa safaan sama mbégte, am na Salte baaxul, am na aussi Luy sa xeex. Maa ngi ko def featuring ak Vito bu Buzz Lab, benn boy bu nekk label Buzz Lab, di ko saluer de passage. Voilà, lu yooyu mooy six titres quoi. Am na Salte baaxul quoi. Salte baaxul aussi ma dabal développé ci tuuti rek, mooy bokkoon ci benn compilation bu Enda Énergie ak Union européenne JVE bu ñu financé woon quoi. Man ma def ci titre boobu. Léegi pour gën a promouvoir son bi, léegi gars yi permettre ma ma jël son bi dugal ko ci mixtape bi quoi. Voilà.
D'accord, donc nan nga def sax ba intégré projet boobu? Nan lañ la contacté way tout?
Waaw, projet bi dama ci nuyu grand maam ji Rasoul, di ko ci saluer vraiment bu baax. Voilà, moom moo ma dugal ci projet bi. Moom moo ànd ak waa Enda ñëw ba sama gaale, tegal ma projet bi. Ma xam ne nit moom buñ lay wax sangul, buñ ne nit sangul, dafa bëgg nga set. Te buñ ñu ne kaa leen bokk si ñuy wax nit ci sangul leen.
Wala kaa leen bokk ci ñuy wax nit ñi que ne salte baaxul et tout, waruñoo def li, waruñoo def loolu, dañ ciy sawar. Moo tax ba ñu tegalee projet bi, ñun tam ñu accepté bokk ci quoi. Waa, sans retour, sans dara quoi, voilà.
Donc nga def tamit, comme ni nga ko waxee sonk, benn featuring ak OMG. Donc nan la collaboration bi ñëwee pour ngeen def featuring?
Waaw, OMG moom sama yaay la, kooku sama jigéen la, sama sœur, sama xarit la, ak jëkkëram bi bët vraiment. Waaw, moom ñooñu ñu baax a ngi noonu, macha Allah. Comprendre nga, dañuy ñëw bu Mbuur sax di ma seet si. Voilà, ñu am yëg-yëg ci Amdy Moustapha, bëgg Amdy Moustapha, man tam ma bëgg leen lool. Comprendre nga, mën naa ne famille la daal quoi. Comprendre, parce que damay dem ci studio bi foofu di fa job ay son. Am na featuring ba ma def ak Edmo Flow, foofu laa ko jobee ci bii bët, mu def ci xéewal ay son yu bëri. Ci laa dem ba sentir def benn son taalibe. Léegi message, le fait que ne ñu ne ñuy wax ci taalibe yi, message boobu dafa war a doon message bi nga xam ne jigéen ak góor ñoo koy joxe. Léegi comme man, bon, sama projet la, sentir naa ci OMG, ma tegal ko ko, mu ne ma amul benn problème. Si lañ dem def son bi noonu quoi. Après son boobu sax bëgg naa mu dem doon deuxième clip ci projet bi quoi.
D'accord. Donc yan retour nga am déjà ci mixtape bi?
Vraiment trop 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 de félicitations, vraiment vraiment vraiment, retour yu positif laa ci am quoi. Des fois mu am ay critiques, mais critiques yu positif yi nga xamante ne la yokkute lay doon quoi, dañ lay dolli rek. Comme ça ëllëg booy def, defal nii, defaatal nii, defaatal nii, mais li ñu gis moom nice vraiment, loolu laa ci am quoi.
D'accord. Donc lu ma koy wax aussi mu nekk benn single boo xamante ne clippé nga ko et tout, mën nga ñëw ci kii lu ma koy wax bi?
Waaw, lu ma koy wax, maa ngi naan lu ma koy wax, parce que benn son la bi nga xam ne dañ ko bind. Maa ngi naan lu ma koy wax, lu ma koy wax, tiis na ma lool te bëgguma ko naax, ji na ma ngor, teraanga ak jàmm, dëkk si toppatoo ma, bëggul lu ma metti. Moo ngi mel ni mën naa ko jël exemple ci yow, ah voilà, mu ngi mel ni Maam Fama ak monsieur. Maam Fama ji na ngor, monsieur ji na ko teraanga, ji na ko voilà lépp daal. Ndeysaan, yéen ñaar seen néegu sëy nice, waaye monsieur am na benn njuumte ci biti, waaw, ba am lu mu tooñ foofu noonu. Léegi ñu moom de retour ñëw na ci kër gi, yow xaw nga am ay doute ci moom, comprendre nga. Léegi moom découvrir na que ne yow xaw nga am ay doute ci moom, waaye lan la la war a wax quoi, parce que ragal na la wax quoi. Xalaat boobu noonu moo koy rey ba tax da ngay gis nit yu bari, ah, dañuy xalaat bu subaa bu ma demee comme ça. Tey ma jël exemple aussi, beneen exemple ci TFM. Tey Covid bi ñëw na, gis nañ ne TFM employé na ñu bëree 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 bëri. Covid bi ñëw na, xëy na nu mu doon fournir demetul noonu. TFM bëgg na wàññi ay employé. Léegi boss bi moom employé mi ji nañ ko ngor, ji nañ ko teraanga, ji nañ ko, lan la leen war a wax ba wàññi?
D'accord, je comprends. Léegi nga nekk aussi ci social, action solidarité pour les talibés et tout. Mën nga expliquer nan nga duggee ci social?
Waaw, social ni ma ci duggee mooy voilà, parce que dama gis na ne comme man porteur de voix la, te xëy na bu ma waxee nit ñi dinañ ma dégg, ma ne dama ciy dugg jàppale taalibe yi, jàppale néew ju doole yi, ba ci as tuut li may foraatu ci sama alal dama koy bokk ak doomu aadama yi, parce que nit amul lu dul mbokkam, nit amul lu dul nit, comprendre nga. Loo tax ñu dugg ci social. Ba tax na am na ay tubaab yi nga xam dañuy jóge ba bitim réew, buñ ñëwee ñoom artistes yi la ñuy gën a viser pour job ak ñoom ci côté social. Loolu moo ma ci gën a permettre aussi mu dugg ci loolu, di dem ci daara yi, di jënd ay dàll, di jënd ay saaku ceeb, lépp lu ñu dem wax daara bi buñ ne lii manqué na fi, ñu dem jaayante loolu andi. Demoon naa aussi jël ay taalibe yi nga xam dañoo am ay problème mu bët, ay wànnante la ñuy am, affaire yooyu noonu, ay problème bët, ma jël leen engagé leen ak ay tubaab, ñu yóbbu leen hôpital di leen faj ba tubaab bi ba ñu ñibbee sax man maa continuer loolu, comprendre nga, ak yeneen affaires yi nga xamante ne voilà, dañoo am ay partenaires comme AJD, association Teranga, moom moo ngi bitim réew, vraiment di saluer présidente bi Nanda, ak ñoom Caroline, ñoom ñëpp, ah, ñi nga xam te dañ fi ñëw andi si ay seeni conteneur, andi ay sac, ay cahier et tout. Bu ñëwee ci dëkk àll yi nga xamante amuñu possibilité ñëw ci wala ville bi, si yooyu la ñuy dem pour jàppale leen ndimbal yooyu noonu quoi.
D'accord, donc nga nekk technicien en climatisation, nan ngay boolewee musique bi ak sa job?
Vraiment yàqaluma dara, te damay am amour yu dem di joobi, comprendre nga? Man xam naa léegi mu ñëw déposer fii sax pour ñu ma jox entretien clim yeeg yooyu noonu. Voilà, maa ngi liggéey technicien froid climatisation, di dépanner clim, di def entretien clim, di dépanner frigo aussi. Vraiment yooyu yëpp dañ koy def. Démb rek laa jóge ci job bi, vraiment, voilà.
D'accord, donc nan nga compter def promotion bi ak bas bi, ça va être un peu compliqué.
Waaw, pour man nag pourtant lu baax la ci ñun artistes yi, ci ñun artistes yi def projet nag laa wax. Parce que instant yi ñëpp ñëw na teg. Waaw, xam nga li tax léegi yow boo ci mais tey boo ci amee benn possibilité def ci benn projet génnee ko, Yàlla may la nga am ci benn possibilité def ci projet génnee ko, projet boobu noonu yow après promo bi, parce que yéen télévision yi et tout, instant yi nii bëgg ngeen nit ku leen andil dara pour ngeen jàppale ko ci loolu, comprendre nga? Léegi yow tam boo jógee pour def promo bi day yomb ci yow, parce que tey benn artiste bu mag doon xatal ci côté télé yeeg yooyu noonu, kooku def na pause, parce que instant yi moom wax dëgg affaire yi métti na de, métti na trop, te ndimbal bi man jotaguma ci. Waaw, xam nga gars yi ñoo ngi naan waaw, mais comme li nga doon wax sànq rek, franc-maçon yi am di nu mu def bu génnee projet bi, loolu la ñuy laajte ñoom. Xam nga, vraiment di ci remercier aussi sama waa village, sama dëkk, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Xam nga, di ci remercier le maire Maguette Sène, xam nga, directeur COUD, di ci remercier son frère, docteur Mbaye. Vraiment sama ménager, ñoom ñëpp ci jàpp quoi, ak man tamit li ma sama liggéey li ma may ma def ko ci, parce que bii mooy sama premier projet comme projet lourd quoi, parce que ay single kese laa doon génnee. Waaw, loolu la quoi.
Lan mooy sa ay projet nii nii nii?
Waa, instant bii nii si promo bi laa nekk, promo mixtape bi. Bu ma ci jógee, bëgg naa def beneen clip comme Mac OMG wala Mac Vito, comprendre nga, wax quoi, def beneen clip pour gën a promouvoir mixtape bi. En même temps bëgg naa aussi bu Covid bi jàllee, Yàlla na jàll ak jàmm, bu jàllee ñu def ay concert yi nga xamante ne genre tournée lay doon, comprendre nga, pour présenter mixtape bi ci yeneen ville ak ci yeneen village quoi.
D'accord, donc ñu gis ngay def ay feat yu bari, nan ngay defee sélection yi?
Waaw, bon, comme man ñu ma defagum feat yëpp ay woykat lañ, parce que Jaamaani Express def nañ featuring bu nice, Layla def naa ak featuring ak Edmo Flow, Paccax Paccax. Xam nga, kooku Jaamaan woykat la, man woykat laa, Edmo Flow woykat la, OMG woykat la, comprendre nga? Gars yi nag lu leen jaaxal mooy que am di nan lay mën a décrocher pointure yu mag yooyu noonu. Ñooñu samay xarit lañ quoi, vraiment samay gaañ lañ, parce que képp, voilà, dañuy ñëw di jàpp ci projet yi, parce que képp ku ci ñëw Mbuur bu xalaatee ne bu ma woowee am di du ma nekk ci jafe-jafe, su ma woowee bépp situation bu ñu kii ma décanté ko. Xam nga, ñoom tam bu ma soxlaa ci ñoom, moo tax ma ne am nit moo wóor.
Collaboration quoi.
Waaw, collaboration. Waaw, dernier mot bi dama ne woon bu ma ñëwee dama lay kay wax, ah, li nga xam ne sama xol laa koy jëlee di la ko wax. Yow, sama première interview, ah, première bu may nit di ma taalal caméra, di ma tiim, jox ma micro ma wax, yow yaa ma ko defal. Loolu duma ko mas a fàtte sama dund, aw ma sa fay. Maam Faama, Yàlla na la Yàlla suñu borom fay. Xam nga, waaw, su ma amoon ay milliards dama koy xaajoog yow, Yàlla xam na ko. Waaw, jaare la ko aussi si maam ji Rasoul, di ko béggee moom tam bu baax a baax, ndax moo ma boole ak yow ba tax ma xamanteeg yow. Voilà, jeex na. Donc maa ngi lay sant di la gërëm, di sant sa caméraman bi, ah, di béggee sama tons, ah, Namori IGFM, di béggee képp kuy liggéey IGFM, TFM et tout, di béggee waa Warang sama village, waa Mbour, xam nga, ak commune bu Malicounda yëpp, ah, ñeen ñëpp maa leen di sant di leen gërëm quoi, di leen remercier bu baax quoi. Merci. Benn acapella, waaw, benn acapella.
Sama town dafa jaxasoo, bari na ay réero, waxtaan ba juboo lañu mënatul def ñun, ak bari ay manka naa fekk seytaane amatul xaritoo, politique di ñu jaxase te ñoo bokk benn yoon, ñoo bokk suñuy maam yi. Ñun waruñoo doon suñu noon, jëlee fi lépp lu fi bon. Démb weesu na démb, tey la tey, suba leneen la. Ab réew bu fi bëggee dem, jeunesse bu yeewu la soxla. Da nga doon xeex lii nga bëgg doon li fi gënam, da nga doon xeex kii nga bañ te bëgguloo mu dem, da nga doon xeex lii nga bëgg doon li fi gën yow.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.